Naa ma noppi.
Voilà. Alors Ngoné, ci actualité bi li ñuy ubbee mooy état de santé Ousmane Sonko. Waaw, confession yi nga xamante ni voilà, Amadou Ba daal dina koy def fële ci section de recherche.
Waaw, xam nga Amadou Ba ñi ngi ko tegoon loxo ginnaaw émission bu mu amoon Ndoumbelane. Bu mu génnee la ñu gis ne teg nañ ko loxo. Li nga xam ne mooy règlement 5 bu UEMOA, mooy présence de l'avocat dès l'interpellation, te mayuñu ko moo avocat mu nekk lu ñu doon ñaawlu. Deuxièmement, lu ñu doon ñaawlu moom mooy ne Amadou Ba, anam bi ñu ko yóbboo te notifié wuñ ko lan moo tax ñu téye ko. Xam nga dem bu ñu ko defee devant le parquet, ngay doog a xam ne lu jëm ci document état de santé bu Ousmane Sonko la ñu wax ne dañ ko jàppee. Ba ñuy def loolu, Juan Branco mi ma doon wax démb ci suba nañ ko jàpp ji, moom dafa demaat fii tweetam, génnewaat document yi, ne moom mosu cee waxtaan ak Amadou Ba, waaye moom moo ko génne. Kon xam nga kooku tey mooy li ñuy wax ne soxlawul def ay enquête ak yooyu. Moom Juan Branco nee na moom moo ko génne. Kon bu ñu amee kenn ku ñu war a jàpp, man à mon avis, moom Juan Branco la ñuy dem jàpp ji. Déjà ko jëndal billet d'avion mu dem, moom doo ko jëndal billet d'avion dem di ko jàpp ji. Léegi nag moom reconnaître na les faits yi nga xam ne moom moo ko def. Wax na itam lan moo tax mu partagé ko, nu mu ko gisee noonu na ko partagé, te ba mu koy partagé itam gisul fenn fu ñu wax ne document confidentiel la wala loo xam ne kenn waru ko partagé. Parce que yow da ngay gis sax ci lu gën a gàtt, ku mës a def analyse ci benn laboratoire ak yooyu, bu ñu la joxee document boo xam ne waroo ko mën a ubbi, dañu ko cacheté wala ñu bind ci confidentiel wala ñu wal wax na la lii médecin bi kese moo ko war a ubbi. Kon loolu foog naa boo ko ubbee war na mën a nekk benn délit boo xam ne, alors que tel n'est pas le cas. Donc bi loolu amee tamit, ñu gis ne ci suba jàpp nañu itam ki nga xam ne moom mooy Fatima, muy jabaru Tahirou Sarr. Te foofu, comme nuñ ko waxee woon, yaakaar naa li ñu waxoon démb, les mêmes propos la ñuy répété. Moom elle est de bonne foi. Wax na ne moo ko partagé, mais bu mu ko partagé, yaayam moo ko xamal ne lii waroo ko partagé, mu effacé ko. Xanaa ku la Waaw, mu nekk colonel, mu nekk député, mu nekk leneen.
Te yaayam colonel la.
Donc mi ngi xool sax au moins li nga xam ne doomam mu ngi koy def, mu koy wax ne ko lii ak lii waroo ko partagé. Mu reconnaître que ne lii moom moo ko def, waaye daf koo dindi. Ñu capturer ko malgré que moom mu dindi ko ci 3 minutes yu ndaw yooyu. Capturer nañ ko buñ ko téyee ba ne tey moom moo ko dindi, moom moo tax tey ñu jàpp ko te mu ngi nekk di nàmpal. Xam nga ñu ngi lay wax démb, bu fekkee ne tey jëkkëram lañ soxla ak yooyu, on n'a pas besoin di aw ci moom ci jigéen buy nàmpal ak yooyu. Te ba mu demee itam, dafa leen wax li nga xam ne moom moo tax mu daal di koy partagé. Kon foog naa ne kooku tey war nañu ci mën a def saafara, bàyyi ko mu dem. Ndax bu ñu doon jàpp tey ñi partagé ñëpp ñëpp ñëpp, ci njëkk a génne kooku la ñuy jàpp, moom mooy Juan Branco. Donc retour de parquet la ñu am, maanaam démb jàkkaarloo wuñu ak procureur bu ñu nga xamee ne defeere nañ leen. Tey la ñuy xool ndax xam du ñu amaat retour de parquet wala du ñu xoolaat ba xam lan la ñu am. Mais xam nga foofu, man dama faa bëgg am benn taxaw seetlu bu ndaw a ndaw a ndaw.
Allez-y, allez-y.
Muy dossier bi nga xam dañ ne dossier Ousmane Sonko la, te ñu ci topp ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def. Te li ma la waxoon, ma ne la si ñaar yi fenn la jóge dem feneen. Mu mel mu jóge ci yow ñëw ci man. Administration pénitentiaire ñoo ko bind pour jox ko garde des Sceaux, ministre de la Justice. Mu fuité.
Mu fuité ci diggante
Waaw, léegi nan la def ba dem ci loxo Juan Branco ak kan moo ko jox Juan Branco? Man pa foog naa ne loolu la ñu waroon a xool déjà, balaa ñuy jàpp ñi nga xam dañoo partagé, te li tax ñu partagé, ku ci nekk wax nga ko.
Te si ñi partage ci Juan nañ ko jëlee.
Ci foo ku ko partagé foofu nga ko jëlee, ci page Facebook am wala ci Twitter am, foofu nga ko jëlee. Léegi dama lay tegal lu ndaw loo xam ne dañuy wax ci violation secret médical. Procureur bi nga xam ne mooy Abdou Karim Diop, ki ko remplacé, man dama yaakaar tey bu ñu doon topp, wala procureur bi nekk fii, kooku war na ko mën a topp. Xam nga la ma tax war na ko mën a topp? Déglu li nga xam ne moom mosoon na ko wax ba muy def conférence de presse ci état de santé Ousmane Sonko, procureur Bakhoum.
Procureur Bakhoum, boo ñu mën a tegal Firam Samlaay, procureur Bakhoum.
Et qu'il mentionne que le sieur Ousmane Sonko est entré à la clinique le 16 mars 2023 et en est sorti le 21 mars 2023. Espérant pouvoir exploiter des éléments pertinents sur son dossier médical relativement à des blessures, relativement à un comment, en tout cas relativement à toute pathologie ou tout signe pouvant renseigner sur les faits de tentative d'assassinat objet de la procédure. Le dossier médical fait référence à de l'asthme.
Voilà, léegi ñu dagg ko foofu bañ a xaabaabal. Moom tey dossier médical bi ñu génnee Ousmane Sonko, kenn wax ci ay feebar yoo xam ne ay pathologie yu mu am la. Liñ ci wax mooy état de santé actuel bi mu nekkee. Fièvre bu mu am, wàcc yu muy wàccu ak ni nga xam ne mi ngi koy wax, muy ay kàddu yoo xam ne c'est pas cohérent. Moom procureur mu wax ba wax asthme bu Ousmane Sonko am, te ñu ci bari xamuñu woon Ousmane Sonko am na asthme. Léegi kan moo def violation wala kan moo wane dossier médical bu Ousmane Sonko? Dama leen di laaj.
Parce que point de
Ma laaj ko ñi nga xam ne ñuy seetaan. Point de presse bu procureur bi mu toogoon, moom Bakhoum mi nga xam ne Abdou Karim Diop moo ko remplacé. Toog na di wax ci état de santé bu Ousmane Sonko. Wax na ci ay analyse Ousmane Sonko, wax na asthme bu Ousmane Sonko am, te kenn laaju ko ko.
Mais est-ce que am na ci droit itam?
Waa léegi loolu. Damay laajte loolu. Mu divulguer ba wax feebar bu Ousmane Sonko am, ndax tey ñi dañoo divulguer wala ñi dañoo wane këyit boo xam dafa jóge ci médecin bu assermenté jëm ci ministre de la justice, mu fuite génn ci penc mi. Léegi ñaar ñi kan lañ ci war a topp?
Voilà,
xam naa ñi nga xam ne ñoom ñooy sax wala ma laaj leen ko yéen, bu fekkee ne ku ci nekk am na avis boo xam ne wax na ko ci mën a wax.
Waaw, parce que tamit Alboury, mbir mi bu ñu ko jàngate, xam naa du ñàkk comlaay dinañu tegal photo ki nga xamante ni moom mooy procureur Bakhoum, mi ngi noonu. Alboury, mu mel ne li nga xamante ni, parce que Ngoné ni wax dafa am solo en fait. Mbir mi maanaam dañ ko Juan Branco dafa jël dossier bi, dossier médical bi da ko jël, kenn xamul fan la ko jëlee ba mu tegu ci loxoom. Ñun ñi nga xamante ay Sénégalais lambda lañ, ñu ko partagé, surtout ñi xam ñooñu lañ jàpp. Bàyyi ki nga xamante ni moom moo ko indi d'abord. Loolu rek déjà bala ñuy ñëw si procureur Bakhoum.
D'accord, mais li ñu war a njëkk lijjanti mooy, c'est-à-dire dossier bi muy jógee ci ki nga xam ne mooy médecin bi, di dem ci garde des Sceaux Aïssata Tall Sall. C'est-à-dire ci diggante bi, kan moo ko génne? C'est-à-dire fan la jaar ba tegu ci loxoy Juan Branco? C'est-à-dire loolu la ñu war a njëkk a lijjanti ba pare, avant ñuy dugg ci page Facebook di xool kan moo bind, kan moo capturé. Comprendre? Faute avouée à moitié pardonnée. Xam nga lu gën a bon? Binduma ko, bind naa ko, binduma ko. Kii di soxnay Tahirou Sarr, la mu wax c'est très clair. Partagé naa ko, mais après dama koo dindi. Fan la ko jëlee? Ci page Facebook bu Juan Branco. Mais affaire dafa yomb de au fait.
Non, mais Mais kii
C'est-à-dire dafa yomb. mooy xam nañu exactement kan moo ko bind. C'est-à-dire mënoo jot ci kooku. Ci nga mën, ci ñi nga mën a jot moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko partagé. Ci ñoom nga mën a jot ak ki nga xam ne dafa toog ci télévision tey wax. Mais procureur Bakhoum, on se rappelle très bien ba muy def li nga xam ne mooy conférence de presse bi, toog di divulguer li nga xam ne moom moo dal Ousmane Sonko, c'est-à-dire feebar yi nga xam ne moom moo nekk ci moom. Loolu lañu waroon a lijjanti.
Dugg ci état de santé am, dugg ci vie privée am.
Vie privée Ousmane Sonko.
Parce que lam na loo xam c'est confidentiel en fait.
ndax feebar Yooyu yëpp xamuñu woon exactement ndax mi ngi ci Ousmane Sonko ou pas.
Ne am na ko.
Xamuñ ci woon dara. Moom moo ko wax. Après Sénégalais yi jot ci xam exactement Ousmane Sonko lii moo ko dal, lii ak lii, ba ñeneen ñi nga xam ne sax dañoo bokk ci nguur gi naan ku asma, ku yeneen feebar yi dal, est-ce que di nga mën a attan réew mi? Ñoom loolu suñu yoon nekku ci. Comprendre nga? Li ñu war a lijjanti nii moom mooy Juan Branco mi nga xam ne moom moo ko partage ci Facebook am ba ñëpp gis ko, ñeneen ñi partagé ko. Xanaa Fatma mii la ñu yàpp, am na ñeneen ñoo xam ne itam partagé nañ ko. Peut-être li mu nekk soxnaay Tahirou Sarr mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko.
Da nga jàpp ne dafa am rapport quoi en fait.
Ah mais bien sûr.
Ah mais tamit.
Lu tax ñu jàpp ko itam c'est
Waaw, mais elle n'est pas la seule personne bu partagé publication bi de.
Ouais. Du moom rek moom moo ko partagé.
Waaw, moom kese moo ko partagé. Nee naa tey bu fekkoon dañu jàpp ñu ko partagé ñëpp, dina bari.
Kon kaso bi day fees.
Mais ki ñu war a bu fekkee dañoo ñeme bay jàpp, à mon avis, Juan Branco mi la ñuy jàpp. Ba déjà dafa nekk sous contrôle judiciaire. Yow tey boo nekkoon sous contrôle judiciaire def benn dégât bu ndaw, balaa nga doo toog ci plateau bi, jës nañ la bu yàgg.
Eggale Alboury.
Voilà.
Daa jeex.
Mi ngi noonu ah.
D'accord, en tout cas mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Doy na waar en fait, parce que de toute façon comme ni ngeen ni ko Ngoné waxee rek, ki nga xamante ni yow yaa ko jàppoon sax muy Juan Branco, am Branco nga bàyyi ko mu dem.
Mu dem.
Mu duggaat sa mu duggaat sa biir kër, génne fa ay xibaar, tas ko.
Génn ko bee mu dem.
Mu tas ko, bu mu ko tasee ña ko coppati.
Te xibaar ko jox.
yow ñooñu nga Waaw.
Xibaar moom
te xibaar non sa njaboot la ko jox.
Ah, mënul kayit moom mënul naaw moom.
Mais xibaar bi sa njaboot la ko jox. Parce que bu fekkee dossier médical la, dossier médical bi ñan ñoo koy médecin la.
Waaw, mënul naaw de.
Dossier médical bi jógee ci bi médecin bi war a dem ci garde des Sceaux.
Médecin fan la
Avant mi yegg ci garde des Sceaux, dem na ba France. Ndax Juan Branco mi ngi France. Jaar ci, est-ce que mi ngi France sax nag? Question la de.
Mi ngi cour de justice de la CEDEAO.
Ah waaw.
Mi ngi
Nu mu def ba jot ci daal, c'est la grande question. En tout cas nekk na loo xam ni c'est flagrant. Ndax wax dëgg neex Yàlla, ñi nga xam ne dañoo partager uniquement, ñu capturer dem envoyé ko, ba ñu dem jëli ko. Yooyu itam ay question la yoo xam ni sénégalais war nañ ci bàyyi xel, war nañ bàyyi itam capturer de. Wax dëgg neex Yàlla. Am na ñoo xam ne seen métier, amuñu benn métier ci dëkk bi lu dul Lu waay bind, ñu capturer, envoyé. Lu waay wax, ñu enregistré, yóbbu.
Loolu mooy seen liggéey.
Mais Ngoné, mais Ngoné, ñuy def loolu, li ci xaw a grave mooy bu ñu ko doon def fii ba suba, tant que mbir maa ngi doxee nii, bu ñu ko wala état beneen nguur ñëw, tant que mi ngi continuer di demee nii ba nii, ñooñu dara mën na leen si bañ a fekk en fait.
Loolu mooy seen liggéey. Wala moo la ci fekk, parce que ñooñu am na fu ñu bokk. Yow ki la mën a fi la mën mooy li ma la wax.
Am nañ fu ñu wéeru.
Anita, voilà, Anita, gis nga bi ñuy jëlee photo Ousmane Sonko yi, bi ñu koy di ko yóbbu.
Waaw, da nga mës a gis Procureur ubbi enquête ne lan moo tax Anita génne photo Ousmane Sonko yi?
Non.
Ay téléphone Ousmane Sonko yi nga xam ne dañ ko mettre, dañ ko jëloon sous scellé. Armam bu ñu ne am na autorisation, ñu teg ko. Ordinateur am, ñu teg ko.
Passeport.
Passeport am, ñu teg ko.
Oui.
Ay ordonnance am, ñu teg ko. Léegi yooyu yëpp ñu wane ko. Déggoo ñu ne kii kat li mu def waru ko def. Déggoo ñu ne procureur ubbi na enquête. Dañ ko bàyyi noonu muy génn, nit ñi di ko partagé. Waaye léegi ana ki génne ak ki partagé? Ba tey nit ñaa ngi wax ana Anita, kan kan la? Dangaa mës a dégg ñu ne la kii mooy Anita?
Non.
Wala Anita def na lu mu warul def? Waxoo ko fii ci Bajaxate, jëlul ay toog di toog ne dafay décortiquer procès Ousmane Sonko. Dangaa dégg ñu woo ko ne ko lan moo tax nga def ko?
Non, te Kenn ku ko ñemee def, ah, au fait.
Ah waaw.
Ouais.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Li kii di wax rek, sëñ Bada nee na ku ma
Waaye yow ban problème ak sëñ
Non, xoolal, boo fi tudd ay si plateau, day fi tudd ay nit ay yooyu, kooku moom bu ko fi tudd ci plateau bi.
Ñoom ñaar ban problème la ñu am?
Ñoo xam ak bu ñu amee, bu ñu paree ñu lijjanti ko. Da ngay wax lu am nit yoo xam ne am nañu importance ci dëkk bi, bu ko fi tudd.
D'accord, dama waaru. Alors ñu ñëw.